D'abord, C'est très difficile.
Xat-xat yi.
Du ku ñëw rek gis la. Mais may noonu ma sama jabar, samay sœur, samay doom, ñu may ma ma waxtaan ak ñoom. C'était beaucoup plus pour les tranquilliser. Te bu may wax ak ñoom, damay génnaale sac bi nga xam ne ci laa defee document yi ma yor, ni leen lin may laaj, bu fekkee ci lii rek la nekk, man ngeen a dalal seen xel. Parce que nag boo amee njaboot, dan lay xam. Li tax mu ne noo xam naa sam papa, moom moo ko xam. Mais bi ma génnee, ku ñëw damay génnaale, dama naan commissaire bi: "Est-ce que mën nga ma may ma génnaale sac bi?" Mun ma: "Pour lan la?" Man ko: "Dama bëgg wax sama waa kër ni leen bu fekkee lii rek lan may laaj, man ngeen seen xel mën na dal." Gis nga, la communication est très dynamique. Et suivant certaines situations, communication bi day apaiser, day réconforter, mais day rassurer. Bul fàtte aussi ni géwal laa, ci këru ngéwal laa yaroo, ci reeruwaay laa yaroo. Lun ma mas a wax, bëgg a wax, ci reeruwaay bi lan ma koy waxee. Te ki la koy wax, da ngay dem ba mu nekk sa modèle, parce que doo ko gisal loo ko sikkee. Mook sëriñ ak taalibe yem. Léeg-léeg nga am sëriñ boo xam ni boo toogee yow rek, léeg-léeg nga reproché ko dara sa xel, mais am na koo xam boo toogee mu du ko reproché dara parce que gisuloo ko ko. Man loolu lan ma jàngale, vivre en famille.
Bi nga génnee, déggante nga ak moom, moom mi jiite, moom mi leen jiite, Hadj Mansour Mbaye.
Ma ñëw ci ñaanal ko Yàlla fan gudd ak wér, Yàlla dëgëral ko. Ngërëm li ma koy njëkk jiite mooy du man rek la am, mais mu wóolu ma. Gis nga kóolute, léegi la jamono yàqu, mais confiance mosu fay jóg. Te am na loo xam ne ku ko wax wala nga génne ko wala nga def ko, doo nit. Sama maam nee na bu nu rëddee benn rëdd ni ku ci ku ko jéggi doo gor, nga yëkkat sa benn tànk dem dellu si waat, yaa boole sa bopp ci gor yi waaye doo gor. Kooku nag El Hadj Mansour, xalaatuma woon sax sama njaboot, moom laa doon xalaat.
Lu tax?
Parce qu'il était malade. Waa këram ñi ngi may dégg, ku ne dafa toog ñëw di toog ba 2 heures du matin. Benn sama papa la ci sama côté papa, sama nijaay la ci sama côté yaay. Beneen bi ci des, may liggéey, nekk fonctionnaire, mun ma booleel sa liggéey ak ñëw ma jox la responsabilité. Ñetteel bi ci des, jox ma confiance. Ñeenteel bi ci des, muy signé, may signé, xaalis di génn. Kon bu ma dee woo, war naa am lu mu yëg. Beneen bi ci des, muy gor, xamul lu ñaaw, muy nit koo xam boo dee wax lu ñaaw bu jub ko da ngay noppi. Bu déggee benn baat sax, léeg-léeg moo ma ne ma, parce que confident laa, ni ma: "Abdou daal dama feebar." Ma ne ko: "Mais mag nga rek nang." Mun ma: "Déedéet, dama dégg nangam di wax ko nangam." Ba pare, je suis à son école, je suis à l'école des El Hadj Mansour, parce que di la jàngal àddina ak lan li ma njëkk jàngal mooy na nga ragal état. Waaw, na nga ragal état. Ma ne ko: "Ah bon?" Man ma ragal ko, ma état mën na lu ne, ba looy def na nga ci conforme, la mu laaj na nga ko def. Moo ma dal tey. Looy dugg, la mu laaj na nga ko def. Moo tax ma jëfandikoo nii. Man ma sa oto bu assurance bi jeexee tey, nga mën koo fay naan damay bàyyi bu suba, bu ko dawal, demal nga fay doog ko jël. L'effort de civisme, kooku laay njëkk a yërëm. Xam nga sa première réaction moo doon lan?
Moo doon lan?
Mooy woo taawam Chopard, ne ko: "Demal nga wutal ma ñaari avocat ñu constituer leen." Tey de bu mu mënoon a dox dem, maag ay ñooy toogandoo foofu ni leen moo signé, ma signé. Am na benn avocat, il est venu, Dior Diagne.
Dior Diagne.
Benn Ousmane Diagne ak El Hadj Mansour ay xarit lañu. Ñoo ku ne yaay ñaanal say napp say soxna. Joor doomam la. Mu ne ko na nga dem, jël naa ñaari avocat, demal nga taxawu Aziz. Mel na ni man maa fa ne. Kooku jar na yërëm. Waaw. Te nag ak sama sëriñ aussi. Waaw, sama sëriñ sëñ Babacar Sy Ak sëñ Maodo ak ñëpp.
Sëriñ Babacar Sy Mansour.
Sama téléphone bu la ko génnee, ñoom rek ma woo. Te kilifa bu fekkee fu njabootam nekk, xelam nekk fa. Fu njabootam nekk war naa xalaat sëriñam. Est-ce que dégg nga li ma la wax? Sëriñ bu fekkee fu njabootam nekk, xelam nekk fa.
Ouais.
Njaboot foo nekk war ngaa xalaat sa sëriñ. Ba booy jëf nga jëfandiku loo xam ni du ne ah sama waaj daal sama waay la, mais daal warul woon a def lii. Te léeg-léeg nga téye dara, xool ko ba mu ba seppali ko, xam ni bu doon yow rek doo ko am, na lu nekk ci ginnaaw lu tax nga am ko. Am nga waajuru jigéen yow, man am naa ko, keneen am na ko. Déggoo nga léeg-léeg man naa gërëm sama yaay. Pourquoi?
Lu tax?
Parce que da nga judd fekk ko, mosoo koo gis ak sa waajur wu góor ñu wax. Amoon benn professeur philosophie, madame Charlier la tuddoon. Daf ma daan wax Mbaye Abdou Aziz, daf ma soppoon moom. Ñu bari sax dañ daa wax mais prof bi est-ce que bëggu la nangam, mais daf ma soppoon. Mu ni ma le mariage ce n'est pas toujours dimanche. Le mariage ce n'est pas toujours dimanche. Bis bi nga solee xaftaan bu weex, xale bi jël kii bi teg ci wetam, ngeen photo ku ne tàllal sa ñaari baaraam, ñi ñëw di la way ngay ree. Du loolu. Am na lu ne ci ginnaaw loo xam ne bu ñëwee nga xam ne du loolu. Kon da ngay jàpp ni nit war na am fu muy teg boppam, fu muy denc boppam, fu ko kenn dul fekk. Moo tax bu la fa baat fekkee mu metti la. Tu peux mesurer actuellement li ma lay wax nii. Parce que explication yi moo lay wax lii. Nan nga mën a imaginer ñu ni Abdou Aziz Mame Fama, parce que dan may dàkkantele sama yaay. Ñu ni mais c'est possible, man na ko, mais xamoo ko sax wala moo ko def. Ci dëkk bu sama yaay dëkk, ma dëkk fa, juddoo fa, sama sëriñ di ma dégg, mais bu ndewalee bi ci biir rek mu xam ne defuma ko. Loolu nag foofu la résultat bi nekk.
Mooy ni nekk ci njub rek mooy dëgg, dama koy dégg ci yow. Su fekk see kilifa yi fi nekk woote jub jubal jubanti, da nga naan ñu ngi ci yoon wi.
Dañ ko fee fekk, dañ ko fee fekk. Slogan la bu ñu indi, mais dañ ko fee fekk. Xam nga lan mooy jub? Jub mooy lépp loo xam ni daf laa war nga war koo def, nga def ko ni la ko sante wala ni nga ko mane. Te boo ko dee def, nga def ko parce que da nga koo war a def. Jubal mooy li ñu ko séqal te ku ci nekk am ci cër la ci wàllam, nga jox ko ko te mu bañ a ëpp. Jubbanti fa dëng. Boo ne dëbb jubbanti rek am na lu dëng. Jubbanti fa dëng. Noonu laa trouvé explication.